Bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di leen ziar bu baax a baax, mbokki jullit, mbokki taalibe yi. Maanaam suñu teewaay ci bés bi tey moo waral li ko waral mooy te sëñ Alaaji sëñ Abo Mbàkke Fadilou moo fiy teew tey ci kër sëñ Modou Ndiab Faye. Kon bu loolu passé, yéen ñi nga xam ne yéen taxawee sécurité bi, ñoo ngi leen tuwal baax, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal seen bopp, di laaj lan mooy seen taxawaay ci bés bi tey ak nag ngeen ko fas yéene taxawee tey ci bés bi tey. Bisimilah.
Waaw, ausubillah, bisimilahi rahmaani rahim. Waa mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare. Waa di nuyu waa Touba Refane, waa di nuyu képp koo xam ne teew nga ci bés bi. Wax dëgg Yàlla, ñun moom lii suñu teewaay ci bés bi, yaakaar naa bés bi moom teew nañu fi, teewati fi, parce que yaakaar naa du ren rek la am. Yaakaar naa sëñ bi moom yàgg na fee ñëw, te chaque at dañuy ànd ak waa Refane ñëw ànd ak ñoom liggéey bi. Waaw, liggéey bi moom li ci jëkk mooy kon ñun moom dañu noo yebal ñu di ay ndaw, di ay soldaar, te ñëw ngir sécurité ñi fi nekk ak sécurité sëñ bi nga ba nga xam ne day ñibbi ci jàmm, du am benn jafe-jafe. Ñun loolu rek moo ñu fi andi. Wax dëgg Yàlla, loolu mi ñu fi andi. Li jëkk nag, bu ñu sañoon nit ñi ñëpp ànd ak dal. Waaw, ñëpp ànd ak dal te xam ne liggéey rek moo ñu fi andi. Ñun ñëwuñu fi ngir xeex, ñëwuñu fi ngir xuloo. Ñun dañoo jóg ku ne, puisque bu ma juumal éléments yi fu ne fu ne la nit jóge. Ñii jóge nañu Ndakaaru, ñuy jóge Mbuur, ñuy jóge fu nekk, mais leen andiwu leen fi lu dul liggéey ngir bëgg bés bi rafet. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, yéen waa Touba Refane ak magi Touba Refane ak jigéen ñi, loolu yéen ñu ci mën a jàppale. Waaw, loolu daal la ñu commencé. Ñoo lay ziar baax a baax.
Léegi bu loolu passé, kon ñu jëwriñ, noo gisee kaddu yi nga xam ne moom la sëñ Issa yëkkati? Waaw, loo ciy toftal yow?
Waaw, xanaa di am mbégte, kontaan bu yaatu rek, di ko jaajëfal baax a baax. Moom mooy suñ jëwriñ, moom moo jiite liggéey bi. Daanaka comme noonu mu ko waxee rek, noonu lay amee. Waaw, may sàkku ci mbooleem ñëpp ñu fi ñëw rek ñu ànd ak dal comme ni mu ko sàkkoo. Na ñëpp ànd ak dal, ñu def ko comme ni ko sëñ bi bëggee. Waaw, ñun ñëpp ñu am ci ngërëmal sëñ bi, ndax loolu rek lañ ciy sàkku. Yàlla na sëñ bi ñëw ci jàmm, ñii ñëw ñu ziar ko ci jàmm, mu delluwaat ci jàmm ci barke Maam Cheikh Ibra. Loolu la ñuy ñaan, nañu ñaan ñëpp ñu dal rek, bu soobee Yàlla lépp dina baax incha Allah. Ñuy tubal ñëpp jaay.
Kon jërëjëf sëñ Ousmane. Waaw, seen site bi leen teew leen fi moo nekk Touba Refane Production Média TV, dëkk Touba Refane, site boo xam ne ni maanaam liggéey sëñ Touba rek moo ko ñor, dëkk fii ci Touba Refane. Kon Issa, site boobu loo siy wax?
Waaw, xanaa di ko rafetlu, parce que wax dëgg Yàlla ñun ñëpp doomi Touba Refane lañu. Bu Yàlla defee àdduna dox di dox, wax dëgg Yàlla, ba ay site am Touba Refane, loolu moom wax dëgg Yàlla dañ ci am fierté. Wax dëgg Yàlla dañ ci am fierté bu.